Ndeye Fatou Gningue, responsable PDS, mobilisé mbooloo mu takkoo takku ngir clôture campagne législative yi mu nekkoon ndaje mu am solo.
Moo bokk ci parti boo xam ne ni maanaam ñun ñëpp ci lañ juddu, yaru ci ba toll nii ñu toll. Kon suñ demee ba toll ci période de campagne, suñu candidat nekk sa Qatar du ñu jàppale, kon war nañoo mën a jël suñu doole ak suñu alal ak lépp soutenir ko ba 2024, incha Allah, mu mën a jot àqam ak yelleef, ñëw fekk suñu fii, ndax moo loolu mooy suñu doole.
Ci biir kàddoom nag, Ndeye Fatou nee na Benno Bokk Yaakaar mbooleem luy gàllankoor rek teg nañ ko ci aw loosam, waaye nag Ndeye Fatou ne moom bakkanam la ci gar ba ndaje mii dana am, incha Allah.
Mais nag dem dund naa fii benn instant ay 5 heures benn jafe-jafe, waaye maa ngi sant sëñ Fallou Mbacke, ndax heure bu ne su ma nit bëggee indil problème mu taxaw sama digganteeg problème boobu, ndax tey ñetti auto gendarmerie taxaw nañ fii, ñu bëggoon maa jël yóbbu ma. Mais nag lépp sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moom laa yaakaar te moom laa teg samay lépp samay loxo, defar na lépp ak sama sëriñ bi nag Cheikh Saliou Mbacke, moom muñ dëbbee sama sëriñ bi. Ma leen ne xamal yéen waa Héliport, mbooloo mii du mbooloo moo xam ne nii dañ leen a jënd. Suñ leen jëndoon dem ngeen bu yàgg, ndax ku toog 5 heures ba léegi ba 23 heures, suñ la jëndoon dem nga sa yoon. Ndax suñ leen joxee fekkee ne bu boo leen tax a toog, su ngeen toogee ba gani ñëw da ngeen naan ñokket, waaye kenn bougé wut. Ma xam ne man lu ma dem défendre si héliport tey jii, tey sama xol sedd na, ndax xam naa ne mbooloo mooy doole. Lu ma mënoon si yéen tey dinaa ko gën a mën.
Te Ndeye Fatou nag lépp loo xamante ni def na ko ci meeting boobule ci moyenu boppam dong la ko defee ak ngir bëgg mooy waa wàllu Sénégal am ndam.
Ndax nag man damaa doxut si basé wu si kenn, ndax sa ala toujours damay basé wu sama poos ak sama poos si jëkkër ak samay soutien famille. Moo tax toujours ku ma yëg damay dem, ku ma yëgul damay dem, ndax man damaa dépendre si kenn kiy dox, ndax man damaa yaakaar ne lépp lu doomi aadama am rek am naa ko, ba ma joxe waajur bu jigéen bu baax, ba ma joxe sama doomi ndey di samay sœur, di jox ma sama jëkkër jee nag di Seex Saaliw. Kon lu ma yontu rek danaa si teg sama loxo bii. Ma leen di xamal nag yéen waa Héliport, kontaan naa si yéen, bég naa si yéen. Délégation bu ñëw tamit fekk sama fii, kontaan naa yéen ñëpp si yéen. Di santaat nag sama yaay Aji Layti Njaay, ndax feccam li su neexee nday jaa ko jege. Sama yaay lu ma mën moom la, mooy sama idole si politique. Lii ma def dama ko fekk baax, dama ko donnu fekk ko baax. 74 la sama yaay àndoon ak Ablaye Wade di jël alalam ak dooleem yëpp daw ba dagg si Ablaye Wade. Kon man tey su ma jëlee sama alal di ko jox si Ablaye Wade, damaa jël sama relève yaay. Man maanaam su ma yeboo ne la héritier Ablaye Wade laa, héritier Ablaye Wade laa. Kii dem fii nga may bàyyi, kii ñëw tamit fii nga may fekkaat. Du ma buuse, du ma randu. Ablaye Wade, Karim Wade tout court. Du nuyu nag sama xarit, sama góor, sama lépp, mi Xaadim Taal mi toog, ndax su ma toogee tey si union bi ba tey di ànd ak moom di liggéey, dogu naa ko si Sëriñ Fallou Mbàkke, su nekkutoon moom ma dem ak sama bopp. Waaye nag gis naa lu ne yoon bi ma xaa bëri na xaaxaam, waaye damay jël xaaxaam yi di dëgg di dem, ndax Xaadim mi jaral na ma ko.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.